Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Moom ministre bi fi woon, nekkoon fi ministre infrastructure de transport terrestre et de désenclavement, daal di wuyu turu Mansour Faye. Jamono guñ toll ni ginnaaw pataaral bi nga xam ne nekkee na ko, mun nañ ne génn na ci pataaral boobu, daal di addu jëme ci ñi nga xam ne ñoo di Pastef, Pastefien. Ci ginnaaw bay loolu, rawat na ñi nga xam ne ñoo di nguur gi yees gi fii di nguur président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, waaye bàyyiwul benn yoon ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee élection législative yi ñu war a dëdmal jëmee ko le 17 novembre 2024, yemoo dimanche. Te loolee sax mu daal di xamle Sénégal gile ginnaaw be loolu ñu ngi war a wootalaat jëme ci ay élection yi nga xam ne mën nañ ne yematul dara ci 2 mois rek léegi mu daal di am, ndax kat mën nañ ne jot na ba pare, octobre, novembre daanaka ñëw na ba pare. Ca loolee sax tax na mu daal di addu jëme ci daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll ni ñi nga xam ne ñoo di candidat ak militant, militante, candidat, mën nañ ne gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne amee nañ ko ak yàkkamte gi nga xam ne amee nañ ko ngir jëmee ko ci élection yooyu yile. Ba tax na moom Mansour Faye, goro président bi fi woon, daal di addu jëme ci attaqué bu baax a baax ci nguur li nga xam ne moo di nguur gi yees yi fi di nguuru président jëm Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kile di Ousmane Sonko. Ginnaaw ba loolu moom mu daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll ni lan moo waral ñi nga xam ni ñoo di Pastef, Pastefien di commencé bu baax a baax di tiit ak daragal di jëme ca ñoom. Ba tax na sax ñu ne jamono guñ toll ni ginnaaw bi nga xamee li waral li mel du lenn lu gis nañu ba ñu fësalee li nga xam ni moo di liste provisoire bi nga xam ni lenn ci coalition yi am nañ ko ci war a jëm ci élection législative yi la, rawat na yi nga xam ne mooy lenn ci ay intercoalition. Surprise bu daal di am solo bu mat bi nga xam ni loolee sax intercoalition yi def nañ ko, mun nañ ne moo tax ki nga xam ne moo di moom mii di gouvernement bu yees bile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kile di premier ministre tiit ba commencé di xuppaate bu baax a baax. Ginnaaw ba nga xamee gis nañ leen ci ay intercoalition daal di juddu ci mim réew di Sénégal ngir kat jëmal ci élection législative anticipée yi ñu daal di jëm yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Ci loolee Mansour Faye di xamle bu baax a baax ginnaaw ba ñu fësalee ak xibaar ci intercoalition yooyu le, daal di xamle ki nga xam ne moo di président bi fi woon di président Macky Sall daal di nekk tête de liste bi coalition bi Taxawu Sénégal ak beneen bi nga xam ni Wallu Sénégal moo fa nekk tamit bu Barth nekk fa. Gis nañu bu baax a baax ba bi ba léegi ba mu amee ñi nga xam ne ñoo di nguur gi yees gi fi di nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba jàpp ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, dañu commencé chaque jour di génneel ay menaces ak di menace, maanaam di xuppe di xuppaate jëmee ko chaque jour ci askanu Sénégal, rawat na ñi fi nekkoon ci régime bi. Ba tax na muy xamle moom ancien ministre bi di ancien ministre infrastructure de transport terrestre et de désenclavement, daal di xamle bu baax a baax lu mu waxoon lay daal di dëggal te di ko fësal chaque jour, di ko wax du tàyyi benn yoon di ko wax, mooy le kaddu bi nga xam ne moom njiit bi njiitalu Pastef fii daan na ko fasal di xam loolee dafa jeex tàkk, mooy fii ku dee sa yaay juraat, mortel combat ak lii ñu mel. Kaddu yi nga xam ni moom la Ousmane Sonko daan yëkkati, mën nañ ne ba tax mu daal di askanu Sénégal wóolu ko ba fal ko, yooyee dafa jeex tàkk, du am te du jàll te du mës a jàll ci mim réew di Sénégal. Mën nañ ne dimanche le 17 novembre 2024 ca ngoon nga la ñu xam ni lépp dëgg la, te dinañ xam ni bu baax a baax askanu Sénégal génn nañ bu baax a baax ci Pastef les patriotes. Kon nag daanaka mën nañ ne goro président Macky Sall bi lay ya ginnaaw noppeem gu yàgg gi mu noppi yéy na yàbbi jëme ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.